HDP et religion.
Kon islaam nan la dugge ci way néew doole yi? Manees na ni njëlbeenug islaam, ñi ëpp ci ñi duggoon, kuréel yu ñàkk yi te néew doole ñoo ci jëkk dugg. Ñi nga xamante ne ñu ñàkk lañ te amuñu woon doole ñoo jëkk dugg ci diine islaam. Dëgg la sax, am na ñooñ ay kilifa lañ woon, par benn benn ci kilifa duggoon na, waaye nag la ëppoon ci ñi duggoon jamono boobu rek ci njëlbeen gi daal ay mustadaafoon lañ, te mooy ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Waaye ñoom ñëpp nag islam daf leen di nangu, daf leen di recevoir. Yonent bi diine yi islam digal ko mu wuuf leen, di leen aar, di leen jàngal li nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom ci alxuraan.
HDP et religion.
Muy doxee ak ñoom noonu ba tax na yonent bi saa bu masaan toog ci jàkka ji, ñoom ñoo ñii ñu néew doole ñi ci ay àndandoom ñooy ñëw wër ko, ku mel ni Suhaybu ar-Rumi ak Ammar ibnu Yaasir ak Bilal, Salmaanul Farisi ak Xabaab ibnul Arat ak ñeneen ci way néew doole jullit yi ak ñi ñàkkoon alal. Waaye bu ñu masaan toog wër yonente bi noonu, bu leen sharifi Xuraysin yi seenee, kilifay Xuraysin yi, dañ naan: xanaa du ñii ñu fuqaraaw yi nga xam ne amuñ dara, ñoom la Yàlla defal ak ngëm, ñu gëm ko bàyyi nu? Xanaa bëggul ñu roy ci ñii? Xanaa bëggul dinu woo ñuy roy ci ginnaaw ñi nga xamante ne tekkiwuñ dara, léegi ay doxandeem lañ ak i fuqaraaw yu amul dara? Àgg nañ sax ci ni yonente bi da nga leen di dàq, ñi nga xamante ne ñoo la encadré te doon ay fuqaraaw, doon ñu néew doole, da nga leen di dàq boo bëggee ñu gëm la, waaye noonu mënuñoo ñëw di topp ci ginnaaw ñi. Loolu àgg nañ ceeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax. Moo tax aaya ba alquran wàcc ne ko: wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha ma alayka min xisaabihim min shay wa ma min xisaabika alayhim min cheyin fa tatrudahum fa takuna min alzalimin. Li maanaam mooy mu ne ko: yow Muhammad, bul dàq mukk way néew doole yooyu, way néew doole yooyu nga xam ni dañoo nekk fi yow di tudd Yàlla, di ñaan Yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi. Bu leen dàq mukk, bul gestu mukk it wor yi ak pexe yi nga xamante ne moom la la kilifa yi Màkka yi di fexeel, di ko fexe ci kaw ñooñu ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Bul gestu ñooñu mukk ci àdduna, ndax ñooñu kenn du la laaj seeni jëf ca kanam Yàlla, ñoom itam kenn du leen laaj li ngay def ca kanamu Yàlla ba tax nga di leen dàq. Te boo leen dàqee nag da nga toj. Loolu mooy maanaam aaya boobu. Kon islaam dafa yamale mbooleem xeeti kuréel yi, ràññiku gi am ci diggante borom alal yi ak kilifa yi ak ñu néew doole ñi ak surga si. Loolu islaam jàpp ci dara, genn tàqale islaam doxale ko seen diggante. Islaam xamewul diggante surga bi ak sang bi, xamewul diggante ki woomal ak ki ñàkk. Ñoom ñëpp la ñuy gënante ci kanamu islaam mooy ak ngëm akuk ragal Yàlla ak jëf ju yiw. Islaam ci ñett yooyu lay la nit di gënante fi moom: ak ngëm, akuk ragal Yàlla ak jëf ju yiw. Waaye nag yëg-yëg bi kilifay Xuraysh amoon ci yëg ak rëy ci seen bopp ak bëggu kilifteef ak bëgg daraja moo dox seen diggante ak wuyu wooteeb islaam boobu. Walid ibnul Muxira ca kilifa yi la bokkoon, daana wax ni: waaw, xanaa bu ñuy wàccee alxuraan duñ ko wàccee ci Muhammad mii nga xam ne ab yatteem jërëm la di ak faqiir, di ma bàyyi te man maay kilifa ak Màkka?
HDP et religion.
Xanaa bu ñuy wàccee duñ wàccee ci Muhammad mi nga xam ne ak faqiir la di ab jërëm, bàyyi Abu Mas'ud Amr ibn Umayr Saqafi, te mooy kilifa xabilatu Saqif? Ñun ñaar ñooy ñaari kilifa yi ñaari dëkk yi, muy Makka ak Taif. Wax jooju mu daan wax, di wax ni loolu mënta nekk, Yàlla bu xasee bay wàccee du nu fi bàyyi ñun ñaari kilifa yi di ko wàccee ci Muhammad ba nga xamante ne ak faqir la.
Ci la Yàlla wàccee ayab Alquran ni: wa qaalu lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azimin ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattaxisa ba'duhum ba'dan suxriyan wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajma'un. Li maanaa mi mooy yéefar yi dañuy wax ni te ñu war a wàcce Alxuraan ji ci kenn ci ñaari kilifa yi, kilifa yi ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif, ndax Muhammad ak faqiir la, ab jirim la, bokkul ci kilifa yi, bokkul ci borom doole yi, ndax bokk ci woon it nag jëkk nu bu gi di ñëw. Loolu ñooñu la Yàlla di tontu ni waaw, ndax ñoom ñooy séddale yërmande Yàlla ba tax ñu naan fii la ko war a def ak faa la ko war a def? Ndax ñoom yërmande Yàlla ñoom ñoo ko yor di ko séddale ba tax ñooy seet ku leen neex ñu def ko fa, seet ku leen neex ñu xañ ko ko? Déedéet, Yàlla mooy séddaleel boppam, di seet ku ko neex mu jox ko, di seet ku ko neex mu xañ ko. Yàlla moo séddale wërsëg yi ci dundub àdduna, mooy ki nga xamante ni moo def valeur yi ak daraja yi mu rawante ëppante fii ci dundub àdduna. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen def ñu doon surga su war di toppe. Moo def moom Yàlla moo sàkk ay nit def leen ñu doon kilifa yu ñu war a topp. Yàlla moo def attekat bi atte moo ko sàkk, kañ war a atte it Yàlla ko sàkk. Kon daal di daane la aaya bi ci ni wa rahmatu rabbika xayrum mimma yajmaun, muy wax ju yéeme yoo xam ni ak lépp dafa delloo nit ki ci mu sellal digganteem ak boroomam ci wàllu tawxiid, delloo lépp ci loxoom ba xam ni lii am Yàllaa koy amal waaye du ci ay pexe.
HDP et religion.
Am na beneen xew-xew boo xam ni dana feeñal ñeewante gi islaam am ak ittewoo gim ittewoo way néew doole yi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ak kilifay Xuraysin di leen xëcc ci islaam, di leen woo. Bi mu toogee di wax ak ñoom ba am ci ñoom yaakaar ngir am nañ ak ubbiku guñ wane goo xam ne dawuñ ko wane lu jiitu loolu, Abdullahi Ibnu Ummi Maktum daal di ñëw. Ba mu ñëwee te fekk ne moom jébbalu woon na jiitu lii, yonente bi ittewoo lool kilifa yooyu muy waxal, wéttali ngir yëg gum yëg jeng wàcc guñ tàmbale wàcc ak wéttalikoo gu ñuy wéttalikoo lii mu leen di wax, tax na mu am ci ñoom yaakaar ba am xeymem tef ne xaj na danañ jébbalu. Abdullahi Ibnu Ummi Maktum moomu ñëw ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, damaa bëgg nga xamal ma li la Yàlla xamal, ci li la Yàlla xamal nga xamal ma ci. Waaye bi mu bari lee wax ji, loolu diis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni am na ak ci biir gum sib ci dagg gi kooku di dagg ay waxam. Tey ragal na ne bu ko gestoo di wax ak moom mën naa yàq lii mu doon def ci ñi mu doon convaincre, jàpp na danañ dugg si ci kilifa yi Quraysin yi. Mu daal di feeñal lool ak ñëkk ci kanamam, daal di koy won gannaaw, du mooyu ko ba nanguutu ci déglu kooku ba kooku la kooka di wax. Waaye loolu Yàlla wàccee ci aaye bopp ak yeddeel lañ ko mën a tuddee ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'uhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man jaa'aka yas'a wa huwa yaxsha fa anta anhu talaha. Loolu moom lii maanaam mi mooy yonent bi ñëkkal na kanamam du mooyu ngir li ko gumba gi dikkal. Mu ne ko waaw, ana loo xam ci mbirum gumba gi, ana ku la ci xamal dara? Ndax mën naa am moom dana laab ci ay bàkkaar, dana waaroo ci yow ba li ngay wax dana ko dégg, dina ci am njariñ. Waaye kii nga xam ne moom am koomam doy na ko, ñii nga xamante ni seenum koom doy na leen, daanaka soxlawuñu dara ci li ngay wax, doyloo nañ seenum koom ak seen daraja ba nanguwuñ laa gëm, nanguwuñoo déglu it waaraate yi ngay waaraate, nga jëm ci ñoom ittewoo leen ba tax ngay won gannaaw gumba gee. Te mën naa am kële moo gën a mën a jariñu ci woote bi Yàlla bi, te ñii ngay xëcc it mën naa am benn njariñ li ngay wax du leen ko jariñ.
Te it seenu ñàkk a gëm ak seenu ñàkk a dugg ci diine, Yàlla topp la ko, Yàlla tegu la ko, dalaa woote loo rek. Kon ka gëm rek moo war a doon sa mbokk, moom nga war a jàng jëm ci moom, waaye waroo jàng jëm ci ka nga xam ne dangaa gis ci moom xëy na daraja mbaa dën. Daan ni ko nag jublu gi nga jublu ci ñii nga xamante ne mën naa am li ngay wax lépp du leen jariñ dara, di du mooyu ñi nga xam ne dañoo ñëw di la yàkkawle ko soxla ci yow xam-xam akuk njub, lu mel ni gumba gi. Loolu dafa mel ne aw yeddeel la boo xam ne Yàlla moo ko yedd, mu bokk ci tegtal yi ñuy gën a tegtaloo ci ne lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ak wax yu la bu jóge ci Yàlla. Waaye lii ko borom tuuma yi tuumaal, jàpp ni léegi ay xalaati boppam la ak moo créé alxuraan ci xalaati boppam. Léegi bu fekkoon ne xalaati boppam la, lu mel ni du am, maanaam du am benn problème bu ñëw dara jóge ci kaw ñëw di ko yedd ci kanam ñëpp. Kon yeddeel googu yi nga xamante ne danañ ko gis léeg-léeg ci benn benn ci ay alxuraan yi, dalil la bu leer ci ni lii ak wax yu la gu jóge ci Yàlla, waaye yoonam nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ni gannaaw bi loolu yi jàllee, saa bu yonente bi séenee Abdullahi ibnu Ummi Maktum muy ñëw, day wax ni: "Marhaban bi man aatabani bihi rabbi." Maa ngi yaatal marhaban ak yaatal ci kii nga xam ni moo ci sababam la ma sama borom yedd. Nga xam ne loolu kon Abdullahi ibnu Ummi Maktum am na nu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàppewaat ginnaaw bi ci ak fonkel, ndax moom Yàlla yedd na ko ngir moom, ngir ko naan marhaban ci kii nga xamante ne Yàlla yedd na ma ngir moom. Ba bi yonente bi génnee sax di xare ji Uhud, Abdullahi ibnu Umm Maktum moomu la digal muy jiite jullit yi julli, moom mu nekk ci jàkka ji di jiite julli, taxaw taxawaayam. Kon loolu dinañ ci gise bu baax a baax ni islaam la muy jàppe nit ki du ab am-am, du daraja, waaye jëmmi ak ngëm gi nekk ci yow akuk ragal Yàlla akuk fas yéene jëfandikoo li mu lay woo, moom foofu lay teg ak yëkkateem nit ak wàcceem nit it foofu ci foofu la koy teg, ci woyofal.
HDP et religion.
Kon loolu ci mi ngi jëm ci wàllu ñi doon dugg ci islam ci mustad'afoon yi.